Noonu laa ko gisee.
Sa premier combat arène nga bëri ko ak kan?
Jaag la magicien. Jaag la Jaag la magicien maa ko daan, Jaag la magicien maa ko daan.
Nu mu demee? Ngeen bëri nga daan ko.
Waaw, maa ko daan, waaw.
Ku bëri woon grand combat bi jour boobu?
Jaag la magicien, stade Ndiarème la woon. Xamatuma ko bëri grand combat bi, mais maa ko premier combat. Te jour boobu damaa tardé, dama jógee fii suma kër yegg, bàkkuwuma sax. Ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Fallou Ka bi dëkk fii arrêt Doubalès, moom moo ma yóbbu woon jour boobu. Moo nekkoon garde corps Alioune Sall, te ngi xaw ma yëg ko comme déet, dafa gaañu. Kooku ma yóbbu woon foofu. Dañoo tardé, dañoo yegg si rek, nanguñu sama bàkku, ñu ne ma simeeku rek nga bëre.
Ngeen bëri nga daan ko.
Waaw, bëre bu métti nag. Kooku moom combat boobu moom dafa bëri, foogoon naa sama maay daan, waaye nag bëre bu métti. Waaw, bëre bu métti.
Nga tenir bëri ba daan.
Waaw, bëre bu métti.
Nga jógee ci sa deuxième combat.
Jël Soko Sim bu Lamsaar.
Soko Sim numéro 2 bu écurie Lansar.
Bu écurie Lamsaar, te mu njool nii def am yaram. Boobu combat am 2 jours laa ko jëlee, 2 fan bu ma juumu, 2 fan la. Parce que dama bëri jag la magicien, sëñ Modou Niang woote suñu écrit ne boobu itam, xam nga sëñ Modou Niang moo ko tëggoon. Woo Madi moom ne ko sa booy bi bu nangoo Soko Sim bu Lamsaar mu jël ko, parce que Soko Sim bu Lamsaar comme combat bi ñu ko joxoon dafa échec, maanaam ku mu waroon a bëreel bëreewut ak moom. Kooku xaw ma ci kooku la yàqoo, xaw ma ci ku mu yàqoo. Te combat bi gannaaw suba la. Madi ñëw wax ma ko, ma ne ko amul problème. Ñoom Gilles ne ma: "Mara, loo ci xalaat?" Ma ne ko: "Non, amul problème, amul problème, ay 2 jours yooyu boo yore entraînement rek."
Boobu fan la woon?
Fii.
Amul bëri.
Amadou Bari la woon boobu, Amadou Bari la woon. Donc ñu ne ma 2 jours garaawut, mën na leen garaawut. Ñu ne ma wóor nga sa bopp, mën na leen garaawut. Fekk xaw ma kuy Soko Sim, Yàlla xam na ko. Mais bañ demee stade laa ko soog a gis jaxaran boobu moo ëpp fuuf. Xaw ma nag yoon lañ ko doon wutal, xaw ma nag, xam nga Yàlla moom buy def rek moom mooy loolu.
Léegi nu combat bu nu demee?
Waaw, bi ñuy dugg stade, ñoom Gilles, ñoom Madi, gars yëpp, Omar, bañ ko gisee dañ maa xëccaat, ma ñëw ne ma: "Mara, combat bi moom yaa ñu suturaal." Ma ne naa ci lan? Ñu ne ma ne leen jaru ngeen di wax, xam naa li ngeen wax, parce que kii xam naa ne tolloowuñu muy benn. Te ku bëree premier combat arène, nga jóge ko foofu bëri avant grand combat arène, loolu mën na nekk? Xam nga loolu mënul nekk. Ah, kon kay kooku dañ ko doon jéem a xëy na yoon bu ñu koy wutal rek. Soko Sim bu Lamsaar, premier combat laa jógee, ñëw bëri moom Amadou Bari avant grand combat boobu. Kii moo bëri grand combat bi, doomu kii bi te mu dëkk Géejawaay fii.
Kan la ci?
Booli, xaw ma booli nan doomu kii bi, 13 Ndiir, xam nga 13 Ndiir?
13 Ndiir.
Waaw, 13 Ndiir, 13 Ndiir la ak Cartouche.
Ah kii jour maa ngi fa cartouche 13 Ndiir.
Waaw, ñoo bëri grand combat bi, ñoom ñaar ñoo bëri grand combat bi, maa bëri avant grand combat bi. 13 Ndiir, Cartouche ñoo ko bëri woon.
Bi cartouche di daan 13 Ndiir.
Waaw, Cartouche di ko dóor mu daanu bu ma juumul noonu. Maa bëri avant grand combat bi, maa Soko Sim bu Lamsaar. Jógee premier combat dem directement avant grand combat, xam nga ne loolu jaaduwul.
Waaw, léegi yaa ak Soko Sim nu mu demee?
Soko Sim dañ ne bëri, arbitre sifflé, ñuy leewaatoo, ma xam ne actuellement moom maanaam moo ma ëpp masse, maanaam moo ma ëpp jëmm, donc du ma forcé ak moom. Arbitre dina prêt rek ma dóor ko. Xam nga man moom sama fit bi dafa rëy. Waaw, dóor ko kuy dal, xamatul fu muy kii, mu jàpp ma. Diggante bi may jàppee ma gësam ko, ba ma ko gësamee gis ko mu topp ma, ma dem ak moom el bi ma dem ak moom nag mu topp ma, boobu laa ko daan, ndax dama dem ak moom el mu topp ma rek ma caxabal ko.
Caxabal ko, wéeru ko mu wàcc.
Waaw, mu wàcc.
Boobu sa deuxième combat arène.
Boobu sama deuxième combat arène.
Troisième combat.
Arena Tour la.
Tour préliminaire Arena Tour mooy bi nga bëgganteeg Mandela.
Waaw, te waruñoo bëre. Xam nga ñaar ñu dëkk Géejawaay moom waruñoo bëre.
Normalement.
Waaw, waruñu bëre, waruñu woon bëre sax, parce que Arena Tour bi moo ñu boole woon rek. Te man su ma xamoon da cee bokk sax du ma ci bokk, parce que bañ demee ba ci tirage ba laa xam ne moom ci la bokk. Te Yàlla li muy def rek mu boole ñu encore, même chose boole ñu, combat bu métti tamit encore combat boobu.
Waaw, mais nag segam yow da nga nekk écurie Golf Gaynde, Mandela nekk école de Mor Fadam, tirage moo leen boole. Mais boobu tamit fekk na yeneen dëkk Géejawaay.
Waaw. Géejawaay dañuy daje entraînement, même bi ñu tirage bañ xam ne ñooy daje maak moom, dañuy daje géej, dañuy daje géej ñuy entraîné. Mais boobu xam nga rek combat bi daal métti woon na maag Mandela, wax dëgg fa Yàlla métti woon nañu moom trop. Dem na quatre fois ardo. Combat boobu moom dem na quatre fois, ñeenti yoon la dem ardo moom Mandela. Combat bu métti woon ci moom.
Boobu sa première défaite.
Waaw, boobu sama premier défaite, waaw.
Première défaite ci arène bi.
Premier défaite ci arène bi, waaw.
Nga jógee ci am grand combat yaa Pakala Junior.
Pakala bu Lamsaar, waaw. Grand combat maa ko man kay saa Yàlla xëy na ni ñu koy waxee.
Non, mooy loolu maa ngi suivre.
Maanaam Yàlla daf ma kiyal ba pare am loo xam ne daf ma indaat après indil ma ci ay gàllankoor encore.
Waaw, parce que bu toon loolu, konoon romb naa fii. Ndax Yàlla dafa def combat yi, man benn petit combat laa bëri, benn petit combat muy son premier combat. Yi ci des yëpp avant grand combat, grand combat. Yi ci des yëpp nag, yi ci des yëpp loolu la, waaw.
Sa diggante Pakala Junior, jour boobu da nga dugg si, Pakala Junior dugg si.
Maa moom stade bi jour boobu, maa moom stade bi, ndax Géejawaay keroog jour boobu fonk nañ ma parce que wóolu nañ ma, parce que li ma jëlee ci avant may dugg Arena Tour ak li ma woon ñëw wone ci Arena Tour bi, ñu tëggalaat ma koñ combat. Aziz Ndiaye dimbale ma, tëggal ma, dimbale ma, parce que su doomu Géejawaay la, gis na ma may bëri, mu ne damay jox Mara ak Pakala bu Lamsar. Aziz Ndiaye moo ko tëgg, dugal ma foofu, ñu bëri grand combat bi. Keroog stade bi la fa nekk yëpp presque mën naa ne maa koy indi keroog ci làmb ji, parce que ba ma duggee ci làmb ji moom, même waa Lamsar ñoom tiit nañ, ñoom Fogal ak ñoom Siteu. Siteu moom sax dañoo doon bëre parce que dañ ne Siteu bul bëree ak Mara, parce que actuellement nii mu la ëpp doole te moo la dàq dóor. Looloo tax Siteu ñu teggi ko, jotuma laal. Xam nga moom gars yi moom bu ñu lay bëggee teggi rek dañ lay teggi. Looloo tax ñu Siteu ñu teggil ko, bugguma laal.
Mais nag sa diggante ak Pakala Junior, xam nga man lan moo ma marqué jour boobu? Jour boobu arbitre dafa sifflé.
Maa ko def.
Dalaa nax.
Maa ko def, maa ko def. Loolu kay xam nga lu tax maa ko def. Moom dama dugg Lamsar am fa victoire, parce que dóor seen adversaire ba mu sonn, ñu jàppante, ma daan. Ñu ne ko, ñu ne Pakala bu Lamsar kii nii la def Sococim, noonu lay defaat bu ñëwee nax ko, maanaam bu ñëwee rek juyul ak moom.
Mais dalaa nax.
Waaw, moom laa lay wax, parce que xeex laa doon indi man, fight bi laa doon indi, parce que man képp ku may bëreel di nga xam ne kii xeex, maanaam man kenn du ma touché, kenn su ma yóbbaatu man pour nga touché ma man, parce que ba ma nekk armée dama jàng close combat. Lu jafe laa jàng close combat, pour dóor nit dóor la ba mu dal mu du yomb ci man, parce que sa loxo nu mu jógee mun naa ko dindi. Te man xam naa li may dóor. Te du ma laaw, du ma kii, man direct laay jam.
Léegi nga ñëw rek indi raak.
Ñëw rek indi raak.
Rek sa waay nax la rek rek rek.
Ñëw rek indi raak, arbitre na prix rek, ma liwaatoo moom, dox ci kawam mu arrière, ma doxaat ci kawam mu arrière. Pour man ragal la, mu ngi daw. Ndekete moom sóoraale na xam naa dañ ne ko buy ñëw day ñëw ak ay jamam.
Boobu mi ngi sóoraale suuf gi. Mi ngi sóor say tànk.
Waaw, loolu laa la wax, moom dañ ko kii buy ñëw jamam lay sóoraale, jam yooyu muy sóoraale nag bu yow nga sóoraale ko, buy jam rek di wàcce ci suuf, parce que tànkam yi da koy indi ci yow. Te boobu sama tànk bi dama ko jox ba mu jeex tànk, da koy jël rek ma toog, parce que boobu tànk bi dem na bii, xam nga mënatul résister foofu, damay toog.
Waaye dafa jël rek dëj.
Moom gëmewu ko sax, dafa ma daan rek daw daw génn si génn làmb ji.
Quelques jours après ñu dajawaat fa, nga ne ma keroog damaa juum.
Waaw, mais loolu la, làmb noonu la, da ngay juum. Xëy na keroog jour boobu encore juum naa, mu daan ma.
Nga amaat grand combat jour boobu aussi, combat bi jaxasoo loolu, muy sa diggante ak Boy Mboro bu tay si nga. Au stade
Boy Mboro, avant Boy Mboro Sokh.
Ah, Sokh nga bëri? Non, Boy Mboro nga bëri, après nga am Sokh.
Waaw, Boy Mboro laa bëreel. Combat bi ci àll gannaaw saako yi lañ bëree. Ñu jël am. Ñu ne daan nañ ma, mais bañ defee recours, sans verdict la combat boobu.
Parce que gis naa la benn instant yaa ngi taxaw ci journaliste yi naan leen.
Voilà, mooy ci jour signature maak Sokh. Jour signature maak Sokh la. Ci lañ doon wax loolu foofu, ñu ne leen ñu ci lañ wax ne jot nañ nouvelle na léegi sa diggante ak Boy Mboro annulé nañ ko.
Kase nañ verdict bi.
Waaw, kase nañ ko boobu moom.
Léegi nag nga war a bëri Sokh.
def nañ ko Journal bi lépp. Fekk jour boobu maa ngi ci signature maak Sokh, guy gi Zos di bëri.